Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne turam wi ni mu selle, noonu la jëmm ja selle, noonu la xolam ba selle. Moom Seydina Muhammad mu gën ni jikko. Kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon turam bàngoog wu sell waangoog, nga xam ne suñu borom tudde na ko lu jiitu mi bind suñu maam Aadama ci 2000 at ak fa mu jaar bam ñëw ba Abdul Muttalib bi tuddee ko Muhammad. Kenn du yonent Yàlla Muhammad. Fekk na yaayam Amina doon na dégg baat wax naan suñu borom jagleel na la sangab xeet wépp, bu gën a see àddina na nga ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon tur woowu, ginnaaw bi nga xam ne suñu borom tudde na ko tur woowu, leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu bëgg ànd ak yéen. Nga xam ne moomu leeru nabi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba bi nga xam ne moom la ñuy wax Jaabir radiyallahu anhu dafa ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ya Muhammad, an awali shay'in xalaqahu Llahu taala, lan la man mbir la borom bi tabaraka wa taala njëkk a bind? Ba nga xamee ne laaj na ko loolu, Jaabir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: huwa nuuru nabiyuka ya Jaabir, xalaqahu llahu suma xalaqa minhu kullu xayr. Sa leeru yonent bi la suñu borom njëkk a bind. Bi mu ko bindee ba noppi la bindaat leneen, la bindaat mboolem lu muy man di nekk. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Nee na: wa xalaqa ba'dahu kullu shay'in ayna xalaqahu aqaamahu qadamahu fi maqaami al-qubi asnata asra alf. Bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala bind na sa leeru yonente boobu, saxal na ko mu koy jaamu, saxal na ko mu koy jaamu ci 10,000 at ak ñaar, 10,000 at ak ñaar. Nee na bi nga xamee ne taxawal na ko 10,000 at ak ñaar, ci la ko xaaj ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk ba, fa xalaqal arsa min qismin, aras ñu bind ko ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kursi yi ñu bind ko ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem la lamboo ca arash ak mboolem la lamboo ca kursi yi, lépp ñu ngi leen bind ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jëlaat ñeenteelu xaaj ba taxaw, sant ko mu koy jaamu ci maqaamal hubb. Moo tax kii bëgg yonent, kii bëgg borom bi tabaraka wa taala, Seydina Muhammad moo la ko gën a bëgg, moom Nabi Mustafa, ndax taxaw na ci palaasu hubb di jaamu borom bi tabaraka wa taala ngir bëgg ko rek, def na fa 10,000 at ak ñaar, moom leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne fees na dell ci borom bi tabaraka wa taala, ci bëgg nga xam ne moom la bëgg borom bi tabaraka wa taala, ci la ko suñu borom xaaj ñeenti xaaj. Benn xaaj ba ci la bind xalam, xalam ci la bind biig ba nga xam ne mooy bind ca kaw lawxil mahfuus. Benn xaaj ba mu bind ca àll ba ja, àll ba ja ba nga xam ne biig bi mi ngi bind ci kawam. Allahu akbar. Beneen xaaj ba mu bind ca àjjana. Ca la jël ñeenteelu xaaj ba, togg ko, sant ko mu koy jaamu ci maqaamam xawfu. Kii ragal borom bi tabaraka wa taala, Seydina Muhammad moo la gën a ragal borom bi tabaraka wa taala. Mais taxaw ci maqaamam ragal borom bi tabaraka wa taala, di ko jaamu ba fees dell ci ragal borom bi tabaraka wa taala ci 10,000 at ak ñaar. Suñu borom di xool leer gi, di xool leer gi ba ci yàgg mu xaaj ko ñeenti xaaj. Benn xaaj ba mu bind ca malaayika ya, benn xaaj ba mu bind ci asamaan, benn xaaj ba mu bind ca malaayika ya, benn xaaj ba mu bind ca jant bi, beneen xaaj ba mu bind ca weer wi ak biddiw yi. Kooku mooy leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jëlaat ñeenteelu xaaj ba nag, sant ko mu koy jaamu ci maqaamam rajaa. Kii dellu ci borom bi tabaraka wa taala, kii wéeru ci borom bi tabaraka wa taala, Seydina Muhammad moo la gën a dellu ci borom bi tabaraka wa taala, di nekk ci palaasu rajaa, di yaakaar borom bi tabaraka wa taala, di ko jaamu ba fees ko dell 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 ci 10,000 at ak ñaar. Ba nga xamee ne suñu borom yi nga xool leer ga, di xool leer ga ba ci yàgg, suñu borom xaaj leer ga, bii xaaj mu bind ca àqala xel. Xel lu mu xalaat ba dellu ca borom bi tabaraka wa taala, Munta xelaat, munta dab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, raw na ko. Kii lewet, loo mën a lewet lewet, yonent bi moo la gën a lewet. Loo xam-xam-xam, ñu ngi la xamale ci xam-xamu Seydina, ñu ngi la xamale ci xam-xamu Seydina Muhammad, ci nooru nabi nag, ci nooru nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo yonent Yàlla Muhammad. Suñu borom jël leer Seydina Muhammad sant ko mu ko jaam ci maqaamal xayaa. Kenn du yonent Yàlla Muhammad. Muy jaamu borom bi tabaraka wa taala bu fees dell ak kersa, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci 10,000 at ak 2. Suñu borom di xeel leer ga, di xool leer ga ba ci yàgg, suñu borom tabaraka wa taala tasaala leer ga. Summa nasara Allahu azza wa jalla ilayhi fatarsaha nuuru xurfan faqatarat minhu 100,000. Suñu borom di xool leer Seydina Muhammad ba ci yàgg, mu tasaare leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tasaare ko. Ba mu ko tasaare, leer gaa ngi def ay doq, tasaaroo ci 100,000 doq ak 20,000 doq ak 4000 doq tasaaroo. Doq yooya, suñu borom di xool doq yooya, ca la bind nag bépp doq bu ne mu bind ca ruuxu nabi, ca la bind ruuxu nabi ak ruuxul anbiya yépp, mu bind leen ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Awliya ñu bind leen, shuhada ñu bind leen, mutiuna ñu bind leen, muhminuuna ñépp ñu bind leen ci leeru nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kursi yu arash lépp ñu bind ko ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi, aljana wa ma fiha min niam, ñu ngi ko sàkk ci leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne suñu boroom tabaraka wa taala bind na lii lépp ci leeru Seydina Muhammad, mu jëlaat leer ga, bàyyiwul leer ga de, togguwaat leer ga, santaat leer ga, mu koy jaamu ci 10,000 at ak 2, 10,000 at ak 2 ci mbooleem maqaamul ubudiya, mbooleem place jaamukaay yépp, maqaamul ubudiya yépp nga xam ne ba nit ki dana fa taxaw di fa jaamu borom bi tabaraka wa taala ngir am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Fekk na leeru Seydina Muhammad jaar na foofa ci 10,000 at ak 2 di jaamu borom bi tabaraka wa taala. Kii tedd Seydina Muhammad gën na laa tedd, def na ci maqaamam teddaange di jaamu borom bi tabaraka wa taala ci 10,000 at ak 2. Shaada suñu borom togg fa leeru Seydina Muhammad ma ko fay jaamu. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaw na ci mbooleem place yépp moom Seydina Muhammad. Li war ci jaam bi mooy mu nungu ne kii mooy ki gën, kii mooy ki raw, kii mooy ki xettilee, jàpp ko, ngëpp ko, doyloo ko. Loolu mooy li war jaam bi, loolu mooy li war jullit bi, loolu mooy li war nit ñépp. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Rahma, yërëm, maqaamam yërmande, maqaamam lewet, maqaamam xam-xam, maqaamam dal, maqaamam muñ, dëggal, yaqiin, kóolute, yii yëpp, place yi yëpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom sant na ko fa mu ko jaam ci 10,000 at ak 2, dañul ca place yooyu di jaamu borom bi tabaraka wa taala. Allahu akbar. Fa abada la zalika nuuru fi kulli ajab alfa shanna. Maqaama yi def na fa ay ati at, junni at di jaamu borom bi tabaraka wa taala. Falama araja nuuru min, ba nga xam ne suñu borom génn na leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaama yooyu mu ko doon jaamu bu fees dell ci borom bi tabaraka wa taala, rakabahu llahu min al ardi, suñu borom nag ci la ko wàcce ci kaw suuf, ci la ko tasaare ci kaw suuf. Di premièrement leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne wàcce na ci kaw suuf. Bi mu wàccee ci kaw suuf nag, fa kaana yudiu minhu ma kaana bayna al masriqi wal maghribi ka siraaji. Allahu akbar. Fii looyi bi ko suñu borom wàccee ci diggante asamaan ak suuf, nga xam ne dafa lëndëmën, dafa lëndëmën crise. Bi nga xamee ne leeru Seydina Muhammad wàcc na ci kaw suuf, mu leer nañ ña. Lëndëm fu mu gën a lëndëmee, nga jël la gën a leer nga teg ko fa, loolu mi noonu muy leere. Koroog ba leer Seydina Muhammad wàccee ci kaw suuf moo gën a leer lool. Allahu akbar. Borom bi tabaraka wa taala di xool leer ga, di xool leer ga ba ci yàgg, ci la bind nag suñu maam Aadama, mi ngi ko bind ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu bindee suñu maam Aadama ci leeru yonent Yàlla Muhammad, ndax kat borom bi dafa wàcce leeru Seydina Muhammad ci kaw suuf. Bi mu àndeek suuf si, leer gi telxati, ànd ak couleur bi taaru rafet trop. Borom bi tabaraka wa taala di gis leer gi, di gis leer gi ba ci yàgg nag mu bind ca suñu maam Aadama ci leeru Seydina Muhammad, ci ndox moomu ak suuf soosu. Allahu akbar. Ndax wax nañ leen leer gi dañ ko sànni ci ay, dañ koo sànni, buñ ko sànni mu def ay doq tasaaroo. Bi mu tasaaroo wàcc ci kaw suuf si, jaxasoog suuf si, gën a leerati, gën a rafetati. Suñu borom ci la sàkke nag suñu maam Aadama. Ba mu sàkkee suñu maam Aadama, leeru Seydina Muhammad nga ci jëb fa di telxati, rafet trop, taaru trop. Malaaka yi fu mu am, fu mu jublu, malaaka yi di ko topp, di ko sujjootal. Allahu akbar. Ci la ko borom bi tabaraka wa taala defalal leer gi mu nekk ci baaraam bi. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Waaye leer ga nag suñu borom ci la sàkke ci suñu maam Hawa, ñu ngi ko sàkke ci leeru yonent Yàlla Muhammad. Suñu maam Aadama ñu ngi ko sàkke ci leeru Seydina Muhammad. Ñu boole leen ñoom ñaar nag, ànd bi ñu ànd, li tax ñu ànd, ñi ngi dagan candoon ñu joxe. Aadama mi ngi ko joxe ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom di leen askanale ñaar par ñaar ba siisa bi nga xam ne mooy caat suñu maam Aadama ñëw nekk kenn dong. Kon si sa moomu la borom bi tabaraka wa taala jël leeru Seydina Muhammad def ko ca moom. Wa kaana yantaqilu min tahiri ila tayibi wa min tayibi ila tahiri ila an awsalahu llahu ila salbi Abdullahi ibnu Abdul Muttalibi. Leer ga noonu lay jaare, di jóge ci ko teey dem ci ko laab, di jóge ci ko laab dem ci ko teey, musta jaar ci koo xam ne nii day mooy Yàlla. Noonu la leer gay ñëwee ci bàccin ki nga xam ne moo di ndigal Abdul Muttalibi. Allahu akbar. Bi ñëwee ci ndigal Abdul Muttalibi, ba mu waree dem ci ndigal Abdu, ba mu waree dem ci Abdullahi, jamono bi nga xam ne Abdullahi war na gane si àddina nag, ci la Abdul Muttalibi tëddi nelaw, gént caqab urus génn ci ndigg li, jóg wuti asamaan, xaaj ay xaaj, yi aw penku, yi aw sawu, fu nekk leer ga, caq ya tasaaroo ca. Waaye caq ya dañoo dajaloo waat ñëw nekk benn garab gu sëq liif. Garab ga xob bi ci nekk mi ngi talxate ak leer. Allahu akbar. Waaye li ci gën a yéeme mooy nag waa asamaan, waa suuf, waa penku, ñëpp ngi jàpp ci garab googa di sanqamtalu. Fekk na booba suñu borom mi ngi koy xamal ne ki nga xam ne moom la ñëpp yi jàppandiku, moom la ñëpp yi jàppandiku, du nekk kenn kuddul sa sët lay nekk, sa deret lay nekk, ci yow lay bàyyeekoo, yow Abdul Muttalib. Kooku mooy Abdullahi. Abdullahi moomu nag di bàyyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gént gi nga xam ne moom la géntal, suñu borom xamal na ko leer gi nga xam ne sang bi nga xam ne moom la ñëppi war a jàppandiku, mooy ko dajeeg sama ngërmande, sama yërmande du jóge ci kenn ku dul ci yow. Abdul Muttalib bi indil ñu Abdullahi, Abdullahi indil ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Réalité Bagdad TV, kii la ñu bëgg a ànd ak yéen incha Allah, di leen ñaanal dox dajawaat ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.